Ndeysaan, Kor Mari Ngane, Thiat Sanou Koumpentoum, troisième quart de finale raw godu. Kor Mari daw na sàcc ko génnaat. Thiat Sanou continue action ba. Kor Mari, sa tànk yi lu muy jëriñ? Waaw, bu la sole naax dàqe la dugal ko rikam. Waaw, caxabal la wala nga déclenché mboot. Thiat war na ko ndombo. Thiat Sanou Koumpentoum war na ko ndombo, waaye waru ñoon àgg foofu de. Bu la daxee ak ay naax da koy rikam, caxabal wala nga dóor mboot. Waaw. Thiat Sanou Koumpentoum, Kor Mari bu Ngane. Thiat Sanou Koumpentoum daan na Kor Mari. Waaw, Thiat Sanou Koumpentoum daan na Kor Mari bu Ngane.